Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, ñëwati nañ ci seen yóbbalu koor, ki ngeen ci àndal moo seen xarit, seen mbokk Sëriñ Pape Ndiéguène. Mbokk yi, xam ngeen ni fan yépp ñu woon ci tomb bu am solo, mooy julli ak njariñ ya ca nekk. Waaye fan yi ñu ngi doon waxtaan ci julli, ki ko sàgganee yan daan la Yàlla di teg ci kawam ci àddina ak ci bi bëgg a génn àddina, ak bu duggee ci biir bàmmeel, ak bu dekkee ëllëg ba jàkkaarloog borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, tey nag ñu ngi ñëwaat ci tomb bu am solo ba tey ci julli moom. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di waxit ba tey ci teraanga yi nga xam ni moo ne ci julli ak képp koo xam ni yaa ngi koy taxawe. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: man salla salawaatul xams ma al jamaa falahu xamsata ashyaa. Nee na képp koo xam ni mu ni yaa ngi fonk julli di ko taxawe, rawatina nag nga koy defee ca mbooloo ma. Waaw, rawatina nga koy defee ca mbooloo ma. Yonent bi ñu ne am na juróom yoo xam ni ci bànneex, am na juróom yoo xam ni ci xéewal di nga dajeek moom te Yàlla moo la koy defal. Mbokk yi, bi ci njëkk, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne yaa ngi julli, laa yusibuhu lfaqra fi dunya. Allahu akbar. Nee na képp koo xam ni yaa ngi julli, mu ni ñàkk du la dal mukk ci àddina. Waaw, ñàkk du la dal mukk ci àddina. Waaw, moo taxit mbokk yi, képp koo xam ni bañ ngaa ñàkk ba nit ñi di la yërëm, mu ñu na nga fonk julli. Waaw, loolu tamit bokk na ci ngëneeli julli. Sallallahu alayhi wa sallam nee woon ni julli dafay ubbi buntu wërsëg yépp, dafay tax nga jubóog sa borom. Kon mbokk yi, jullee ngi noonu ak benn ci njariñam. Mu ne wasaane ñaareel ba, yarfau llahu taala anhu adab al qabr. Mu ni sa boroom, képp koo xam ni da ngay julli, day yëkkati ci yow mbugalum bàmmeel. Allahu akbar. Mbokk yi, xam ngeen ni nit ki su duggee biir bàmmeel, mbooleem lu mu war a dund ci kanamu Yàlla ëllëg ci yowmal qiyaam yi, ci bàmmeel lay tàmbale. Waaw, ñëpp dégg nañ mbugalum bàmmeel ak la ca nekk ci fitna ak la fa nekk ci jafe-jafe. Daan nañu dégg sunu sang bu tedd ba, sunu maam Sëriñ Saalix Mbàkke, naan nit ki ñaari biir la am, mooy biiram bi nga xam ni mooy biir bi ko Yàlla jox, ak beneen biir bi nga xam ni mooy biir bàmmeelam. Mu ni biir bi la Yàlla jox, bul sonn pour wut loo ci def, Yàlla mi la bind dina la jox loo ca def. Waaye ñu ne biir bàmmeel loo fa deful doo ko fa fekk. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo fonki julli, incha allahu taala mbugalu bàmmeel doo ko gis mukk.
Soo duggee bàmmeel dafay rafet, dafay leer, dafay neex, mooy gën a yaatu ci yow àddina ak àllaaxira. Allahu akbar. Mu ne wasaalis, ñetteel bi, yu'ti kitaabahu bi yaminihi. Waaw, yu'ti kitaabahu bi yaminihi. Mu ni ëllëg yowmal qiyaam boo dekkee, mu ni malaaka yi buñ lay jox sa téere jëf, mu ni ci sa loxo ndeyjoor lañ la koy joxe. Allahu akbar. Te xam nga ni képp ku ñu jox sa téere jëf sa ndeyjoor, fa yow fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira. Waaw, wa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira. Ku Yàlla jox téere sa loxo ndeyjoor, sa téere jëf, mu ni Yàlla dina la régler bu yomb te neex. Régler bu yomb nag mooy li la Yàlla suturaaloon daf koy yokk, li la Yàlla defaloon ci teraanga daf koy yokk. Mbokk yi, boobu mooy ñetteelu tomb bi. Mu ne ñeenteelu tomb bi, képp ku fonk julli, booy jéggi siraat, yamurru ala siraati kal barq. Waaw, kal barq. Mu ni booy romb siraat di ko jéggi, da ngay yaay gën a gaaw melax. Melax bu jekkee mu ni xuy kamej noonu muy gaawee, mu ni yaa koy gën a gaaw. Xam ngeen ni siraat ab pont la boo xam ne mu ngi galangu ci kaw safara, ci suufam safara moo fa nekk. Pont bi nag nee nañu moo gën a sew kawar doomu aadama, siraat moo ko gën a sew. Nee nañu siraat moo gën a ñaw lañ set lam set, mu ni siraat moo ko gën a ñaw. Nee nañu siraat moo gën a tàng xalu ndéef. Nee nañu siraat moo gën a yëngatu jaanu ñàngoor bu ñu rey te seddagul, noonu muy yër wëlbatikoo ak ni muy battarnikoo noonu. Siraat noonu la tabaarakallahu mel. Waaye mu ni booy julli ëllëg boo fay jaar doo yëg loolu lépp. Te nag xamal ni siraat yéeg ba 1000 at la, dox ba 1000 at la, wàcc ba 1000 at la. Am na ñoo xam ne fa la ñuy jaar tàbbi safara, ndax dañ cey bërëngu, ñii di ca raam, ñii di ca dox, ñii di ca waaxu. Yal nañ ci Yàlla musal ci yooyu yëpp. Am na ci ñoo xam ne nag bu leen Yàlla bëggee ca kaw mbagg malaaka ya la leen Yàlla di tong ñi ñu jéggi siraat. Ñoo ngay laaj sax ndax naan siraat am naam amagul. Mbokk, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Mbokk yi, ba tey mu ni wal xaamisu, juróomeel ba mooy yadxuluhu llahu taala aljannata bila xisaabin wala iqaabin. Mbokk yi, képp koo xam ni fonk nga julli, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg nee na boo ñëwee ci kanamu Yàlla, Yàlla dina la dugal àjjana, àjjana joo xam ni doo ca sonn, doo ca wax, kenn du la ca lijjanti. Ndax boo dekkee rek dañ lay njëkk a xoolal muy julli. Su baaxee Yàlla xoolatul sa dara, waaye su bonee nag ñu càmbar la, te ku Yàlla càmbar jàpp la, te ku Yàlla jàpp dugal safara. Mbokk yi, kon foofu la ñuy yem incha allahu taala ba suba ñu yeggale waxtaan wi. Mbokk yi, bu ñu fàtte ni nag tabaarakallahu ñu ngi ci fukki fan yi ci digg bi di njëggal suñu borom. Yàlla ñu Yàlla njëggal. Ñu def tey ñaanu tey gi mooy yaa xafaaru yaa xafaaru, ñu def ko 313, jox ko yéen ci Yàlla Muhammad, ñaan Yàlla mu jéggal ñu. Wasalaamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.